Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, bii mooy bindu 55 muy numéro 55 ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel lu aju ci wéetal borom bi tabaraka wa taala. Ñu nekkoon ci jàng lu aju ci àllaaxira, ndaxte day li ëpp ci nit ñi seenuk njuumte wala seen pas-pas bu dee day yàqu mi ngi aju ci ni ñuy fas ci buntub àllaaxira. Lu ca ñàkk dëppoog alquran ak sunna rek, loolu moo gën a gaaw ci yàq pas-pasu nit ki, moo gën a gaaw ci dugal nit ki ci ay bokkaale borom bi tabaraka wa taala. Moo tax seytaane ak mbaalam yépp foofu la koy samp. Bu dee ci jullit ñi, bu leen bëggee dugalaat ci bokkaale, day fexe ba nga xam ne ni ñuy xalaatee àllaaxira du bokk ak ni ko Yàlla waxe, du bokk ak ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee. Mu andil leen ay pas-pas yoo xam ne buñ ko ca gëmee rek dañuy daal di duggaat ci bokkaale te duñ ko tey. Looloo tax ñu bëgg a leeral bunt boobu ba nga xam ne ku ne da nga cay xam la ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ne moo fay am ëllëg àllaaxira, nga gëm loola, fas loola. Yeneen ya nga xam ne nag nitay ñëw di la ko wax naan la bu àllaaxira nii lay amee, nii lay demee, te mënu la ca andil benn firnde nag ci alquran wala sunna, lu dul rek danaan la man maa ko am wala maa koy def. Loola nag nga mën koo teg nele boo bañee sa pas-pas yàqu. Kon agsi woon nañ ba jeexal ki nga xam ne dafay faatu te doon nit ku baax. Ñu nettali woon ci bind bi weesu, muy numéro 54 ba, xadis bu gudd boobu nga xam ne day détaillé nit ku baax ki jamono bi muy faatu ak malaayka yi ni ñuy ñëwee di ko bégal, di génnee roogi ndànk, daa di fab roogi dugal ca seen mbalaan moomu ñuy indaale, daa di cay laal gët muy parfum yu neex, daa di yéeg ak moom ci asamaan sa. Fu mu romb rek malaaka ya naan waaw kii moom kan la, ndax ñeeguñ koy ñee, ñu ne kii de mooy diw, doomi diw, jaar ca turam wa gën a neex. Asamaan sum romb rek malaaka ya gën a tedd ca malaaka ya fa nekk daal di koy gunge ba mu àgg ca asamaan sa ca topp. Noonu lay def ba àgg ca juróom-ñaareelu asamaan ba. Borom tabaraka wa taala daal di wax ne nañ fob roogi bind ko ca téere bañ ko war a bind, daal di koy delloowaat ca yaramam. Bu ko defee mu tàmbali nag ñu ubbil ko bunti àjjanaam, mu tàmbali di xéewlu ci xéewali àjjana ya. Xadis ba daal di continuer, xadis bu gudd la, mooy xadisul Bara ibn Azib. Xadis bu gudd la, ba tey ci la ñuy continuer. Mu ñëw nag ci ki nga xam ne nag ab kàccoor la, dafa weddi borom bi tabaraka wa taala, doon ab yéefar. Kooku nag moom bu nekkee ci jamonoy faatu ndaka lay def? Mu ne wa inna al abda al kaafir ida kaana fi inqitaacin min addunya wa iqbalin min al axira nazala ilayhi min alsamaai malaikatun suudul wujuh. Nee na ki nga xam ne moom ab jàmbu kàccoor la, bu demee nag ba di jeexal addunaam jëm nag àllaaxira, sa àdduna mi ngi jeex jamono bi nga nekkee ci sukuraat, sa àllaaxira nag mi ngi tàmbali jamono boobu. Mbokk yi, jamono boobu jamono bu jara xalaat la, jamono bu jara xalaat la, ndax dafa jege, te bu xasee agsi àdduna bi weesu day mel ne musu fee jaar, day mel ne ay minute rek la woon. Nga jëm nag ci àllaaxira boo xam ne dafa nar a des ba faaw te duutu dagg.
Te la la fa nar a jariñ yépp mooy li nga liggéeyoon ci lii nga weesu, nga xam ne tey day mel na ay fan ci yow. La la fa nar a lor lépp, la la fa nar a indil ay problème yépp mooy li nga defoon ci fan yi weesu, nga xam ne tey day mel ne ay simili ci yow. Kon mbokk yi, àdduna dafa jara bàyyi xel ba du la wor. Toujours ngay bàyyi xel ne danga mel ne kuy tukki. Kuy tukki nag nekk ca saxaar ga, neexaayu saxaar gi wóoru ko fa ab bi bam fàtte ne dëkkul ci saxaar gi. Saxaar gi moom da koy jàllale rek, waaye léegi mu àgg fa mu jëm. Foofee mu jëm nag foofooy këram. Mbokk yi, léeg-léeg nga gis nit koo xam ne dafay mel ne àdduna moo tax ñu bind ko, dafay mel ne fii la nar a dëkk ba fàww. Ay programme am yépp àdduna rek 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 la. Alaaxira moom waxu ca dara, seetu ca dara. Li muy def ci àdduna xoolu ci dara ne alaaxira ëllëg dañ ko faa war a régler. Nga gis mu mën a këpp kees goo xam ne boo demee ay milliards ca nekk, daal di koy tabaxee paleem, daal di ciy jëndi otoom di war, macha allah, jàpp ne moom xanaa fële moom dafa dul dem. Nga gis mu mën a sax dem bay rey nit ci tooñ. Nga gis mu mën a yàq deru nit ci tooñ. Nga gis mu mën a def bépp mbonte ci kaw suuf, ndax rek fàtte alaxira yi ko Yàlla digal mu sàggan ci, dem ba mën a bàyyi julli, dem ba mën a bàyyi woor, yi ko Yàllay aaye mu nekk ca nam ko neexe. Pour moom daal dunduk àdduna bii du yàgg mukk ba mu jeex, te xamul ne day ay bu demoon ca armeel ya lépp lu mu am ci àdduna tey ñu ko ko ëppale doo nga fa tëdd, waaye ba seen dig jotee dañ ko fee bàyyi dem nag fële nga xam ne la nga jëfoon rek nga fay fekk. Ña ca baaxle nekk ci ay tuyaaba, nekk ci ay àjjana, nekk ci ay xéewal, ña ca des nekk ca safaan ba, te kenn xamul kañ lañ cay jóge. Bu dee ay jullit lañ, bu dul nag ay jullit moom duñ ca jógeeti ba faaw. Mbokk yi, nga gis koo xam ne day dem ba ñee yéefar yi sax, ndax àdduna ji leen Yàlla jox, nga xam ne moom day doon mébét meloon ne ñoom, te xamul ne ñii day nga xam ne ay yéefar lañ, mar day taali ay fan yu néew moo leen tee dugg ci mbugal moo xam ne buñ ca xasee dugg duutuñ génn, duutuñ ca génn ba faaw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne yéefar bi day bu fekkee ne dafay génn àdduna jëm ci àllaaxira, nee na ay malaayika ñooy wàcce ci asamaan yoo xam ne seen kanam ya ma nga ñuul kukk. Nee na ñi ngi yor ay yére yu xam ne am mbalaan moo xam ne mu ñagas lay doon. Ñu daal di ñëw toog fu sori foo xam ne maanaam moom bu xoolee fa ay bëtam yam foofu la ñuy toog. Nee na buñ fa toogee, malaaka mi nga xam ne mooy malakul mawt mi, mooy kiy jël ruu yi, daal di ñëw ba toog ci bopp bi, daal ne ko: yow bakkan bu bon bi, yow ruugu bon gi, génnal jëm ci merum Yàlla akum sàññam. Nee na bu ko waxee loolu, ruu gi daal di tasaaroo ci yaram wi, mu daal di koy nocc nocc gu méttee métti, nocc goo xam ne sax day mel ne day daggaale sax butiit yeeg sidit yi, ndax ruu gi day laxasu fu ne ci yaram wi ngir bañ a génn. Moom it du ko yërëm bu koy génne, waaye da koy xëcc ak doole, xëcciin koo xam ne day yàqaale sax, day daggaale sidit yeeg yépp, ndax metti gu muy metti. Ah, kooku kon ab mbugalam tàmbali na, koo xam ne noonu la ñuy génnee sa roo. Te moo ne bi muy nettali ki baax gëm Yàlla moom, gis nga nam ko nettalee, nee na bu ñëwee ba bégal ko, roo gi bu koy dindi day yomb, Day daal di nocceeku nocci gu yomb, day dañ comme ni nga xam ne noonu la ndox mi yole ci ab biteel, maanaam ab bidon. Bu fekkee ne ndox mi da nga ko juutal ba ndox mi génn noonu muy siibe noonu rek, yomba génn lool. Ku baax ke moom noonu la roowam di génne. Waaye gis nga yéefar bi moom, roogi bu ko malaaka mi tiitalee wax ko ne ko yow de moom ci musiba nga jëm, roogi day daw di laqatu ci yaram wi, fu ne mu langaamu fa. Malaaka mi tàmbali di ko génne génne gu metti, tey du yam ci nocci ko noonu rek, waaye bu koy kii da koy dóoraale, dóor ci kaw, dóor ci suuf, fu ne ngir mu mën a génn. Moom la borom bi tabaraka wa taala wax na yadribuuna wujuhahum wa adbaarahum fa kayfa ida tawafathum almalaika yadribuuna wujuhahum wa adbaarahum. Ni day dóor ci kanam yaag ginnaaw gaag yépp ngir roogi mën a génn. Subhanallah. Nañ seetlu ki toll ci waxtu woowu, mu leer na ko àddunaam jeex na tey, waaye mu daal di tàmbalee gis ay kanam yu doy waar, tàmbalee gis am mbugal moo xam ne da koy gis te sax faatoogul. Kooku ban njàqare la nar a dund ci kaw suuf? Nee na buñ ko jëlee, buñ génnee roo gi, xam ne léegi faatu na, nee na dañuy jël nag roo googu, malaaka ya toogoon na lay sori ñooy ñëw jël roo gi daal di koy def ci mbalaan mu ñagas moomu ñu andi woon. Nee na roo gi buy génn dafay xeeñ ba gën a xeeñ sax xetu medd. Dëgg la, xet googu yow miy dund du la xeeñ, waaye ñoom malaaka yi ñoom moom da leen di xeeñ. Moo tax roog yéefar malaaka yi du leen romb fenn lu dul ñu sakk seeni bakkan ndax xet gi muy xeeñ. Gis nga kële rooxam buy génn day xeeñ xetu parfum, kii nag rooxam buy génn day xeeñ ba gën a xeeñ medd. Moo tax mu ne dafay xeeñ ba gën a xeeñ medd mi gën a xeeñ ci kaw suuf. Lii nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam a ko wax ci xadis bu wér la, nii mu ko waxee noonu lay amee. Nee na ñu daal di yéeg ak ruux gi bëgg koo yóbbu ci kaw asamaan, waaye duñ leen may ñu ubbi, duñ leen ko ubbil. Nee na buñ yéegeeg moom duñ romb am mbooloo ci malaayka yi lu dul ñu ne waaw, ruux gu bon gi moom ruuxu kan la? Ñu ne kii de mooy ruuxu diw, doomi diw. Nee na ñu wooye ko ci turam ya gën a ñaaw ca yañ ko daan wooye. Noonu la ñuy yéegeeg moom ba àgg ci asamaan su njëkk sii, ñu daal di sàkk ñu ubbil leen. Nee na waaye duñ leen ubbil, duñ leen ubbil. Nee na ñu wàcc ak moom, duñ leen ubbil. Loolu ne suñ yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal di jàng aaya bii: laa tufattaxu lahum abwaabu sama wala yadxuluuna aljannata xatta yalija jamalu fi samil xiyaat. Mooy borom bi di wax ne ñoom ñooñu day bunt asamaan yi du ubbeeku ci ñoom. Mooy kon ki faatu moom bu dem bu ruux gi buñ koy yëkkatee bëgg ñu ubbi bunt asamaan yi, duñ ko nangoo ubbil. Te nee na it duñ dugg àjjana mbate gëléem jaar ci fi ngay nase puso bi. Xam nga ne foofu gëléem mënu fee jaar. Loolu mooy kon ñoom duñ mas a dugg àjjana mukk. Bu ko defee Yàlla ne leen bind leen ab téeréem ci sijjiin, ab place la bu suufee boo xam ne fa la ñuy bind téere ñi nga xam ne ñooy yéefar yi. Nee na ma nga ca suuf ya gën a suufe. Bu ko defee nee na ñu sànni roogi muy wàcc, jóge ci asamaan di wàcc. Nee na mu daal di jàngaat aaya bi ne wa man yushrik billah fa ka annama xarra min as-sama fa taxtafu tayr aw tahwi bihi riixu fi makanin saxiiq. Nee na kuy bokkaale Yàlla day dafa mel ne ku daanoo ci asamaan rek, noonu muy daanoo ni di ñëw, imma picc yi daggate ko lekk ko ci jaww ji balaa muy agsi, wala ngelaw li daanee ko ci place bu boo xam ne bu xóot lay doon, bu soree soree sori. Nee na Ñu daal di delloo ruugi ca yaram wa, fekk moom ma nga ca biir bàmmeel ba. Nee na ñaari malaaka yi daal di koy dikkal, ñu daal di koy toogloo, ñu daal di ne ko kan mooy sa boroom? Ab yéefar bi buñ ko suulee ba pare, ñaari malaaka yi dañ koy dikkal ne ko kan mooy sa boroom? Nee na mu tam la ha ha, mooy xamul lu muy wax, naan laa adri, xam ma xam ma. Ñu ne ko lan mooy sa diine? Mu ne ha ha, laa adri, mooy xam ma xam ma. Ñu ne ko loo doon wax ci kii nga xam ne moom lañ yónni woon ci yéen, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am loolu dañ koy questionné ndax gëmoon nga ko? Mu ne ha ha, xam ma. Nee na am ko woote ci asamaan ne sama jaam bi day ku weddi la, koo xam ne dafa dëgguwul, kon nag lalal leen ko ci sawara, ubbil leen ko ab bunt bu jëm ci sawara. Nee na tàngooru sawara wa ak ngelawam yu tàng ya daal di koy tàmbalee ñëwal ci biir bàmmeel bi, parce que dañuy jokkale bàmmeel bi ak këram ca sawara directement. Nee na ñu xatal ci moom bàmmeel bi ba mu tànc ko, ba nga xam ne ay faaram sax dañuy dem bay juyaloo ndax ni ko bàmmeel bi tànc. Yàlla nañu Yàlla musal. Kon tàmbali naa jot mbugalum bàmmeelam. Nee na benn waay daal koy ñëwal boo xam ne kanam gu ñaawa ñaaw la yor, sol yére yu bon, yor xet gu naqari. Daan ne ko waa jooju ko ñëwal ne ko bégal ci mbir mi nga xam ne dana la metti, dana la naqari, tey jii day mooy bis biñ la doon dig. Bu ko defee moom moomu muy yéefar bi daan ne ko yow yaay kan? Sa kanam gii day kanam guy xuppe am aw ay la. Mu ne ko man maay sa jëf ju bon ja nga doon def. Bu ko defee mu xam ne toskare na, mu ne rabbi laa tuqimi saa, borom bi bul taxawal mukk alaxira de, parce que xam na ne comme que lii lay daj ci bàmmeelam, askuma kon bu alaxira jotee. Mbokk yi, kon ab yéefar moom bis bi mu faatoo rek lii lay daal di tàmbalee daj. Ndiki noonu it jullit it bu fekkee ne dafa kàccooroon, nangu wuta topp ndigalu borom bi, wala mu nekk di def ay mooy Yàlla nooroon ci, bu ko Yàlla jéggalul mbugalu bàmmeel yi ñoo koy xaar. Man na faa daj lu méttee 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 méttee. Loolu rot na ci ay xadiis yu baree baree bari yoo xam ne ay jullit yuñ fay mbugal, yenn yi tudd na la tax ñu di leen mbugal. Bokk na ca yam tudd koo xam ne masalan da doon rambaaj, kon ab rambaajkat. Ndiki noonu koo xam ne day yàq deri nit ñi, ndiki noonu koo xam ne day bañ a moytu sobe, masalan buy gaanawaay wala dara day bàyyi mu di ko tis wala yu mel noonu, kuy lekk riba ak kuy mooy Yàlla yu bare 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 yoo xam ne rot na ci ay xadiis yoo xam ne day wane ne ña ko doon def ñi ngi leen di mbugal. Bokk na ci mooy Yàlla yi nga xam ne moo gën a gaaw indi mbugal ci sa bàmmeel mooy di njabar, wala ngay dem ci njabarkat yi ak yeneen xeete mooy Yàlla yu baree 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 bare. Yàlla nañu Yàlla musal ñun ñëpp ci mbugalum bàmmeel. Kon buñ ñëwaatee dugg nag ci biir bàmmeel ba, gën a détaillé foofu yenn ca xadiis ya rot ca biir bàmmeel ba ak la fa nit koy dund foofa, ñu gën koo détaillé bu baax. Mbokk yi, lii buñ ko xamee, lii dana wuuteeg lool ñu bari liñ lay gëmloo ne boo wàccee sa bàmmeel rek dañ naan la ki nga foogoon ne mooy sab sëriñ fii moom nga fay fekk, mu daal lay gàttandu, daan ne la aca ñëwal ñu dem. Mbir mi demewul noonu de, foofu sa jëf nga fay fekk ak ay malaaka yu taxaw di la laaj. Laaj yooya boo doo nekkul woon nit ku baax fii doo ko mën a tontu foofa, am mbugal nga fay daal di fekk. Na leer ci ñépp ne Yow kese ay nekk sa bàmmeel yaag malaaka yooyu, bu fekkee ne nëroo texe. Te malaaka yooyu root na ci xadis yi seeni melokaan ci ñiñ lay boole, ñi ñuy booleel nit ki ñu war ko mbugal. Day doon malaaka moo xam ne day tëx, nga xam ne du la dégg sax, ba pare dañuy soxar soxar yoo xam ne buñ lay mbugal ñoom seen yoon nekku ci. Nu mu gën a mettee rek ñoom noonu lañ ko bëggee ñoom, parce que looloo tax Yàlla bind leen, ñoom dara yërmaane nekkul ci ñoom. Yàlla nañ Yàlla musal ci malaaka yooyu. Booba boo dee yuuxu ana ana ki nga xam ne moom laa foogoon ne moo ma fi fekk, wallahi kenn du la wuyu, kenn du la dégg, yow kese la ñuy dugg, yaa fay nekk. Bu ko defee nag nga naan ana la ma foogoon, ana la ma jàppoon, ndax Yàllaa la ko waxoon, ndax yonent bee la ko waxoon? Déedéet, waaye yaa ko foogoon rek. In nazunnu illa zannan wa ma nahnu bi mustaqinin. Ñun daal dañ doon njort suñuy njort rek. Àllaaxira mbirum njort amu fa benn njariñ. Moo tax bala nga faa fas dara na nga ko fekk ci alquran ba mu leer, fekk ko ci sunna ba mu leer, nga door ko fas. Bu dul loolu boo demee ba foofu ay nax dong lay doon, ay nax. Loo ci fekkul ci alquran ak sunna boo ko fasee, boo demee ba ci sa bàmmeel doo ko fa fekk. Bu ko defee nga dugg nag ci problème boo xam ne giraawaali boo xam ne doo xamati kañ nga ciy génn. Yàlla nañu Yàlla musal ca loola. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.